Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ñaan way daw luy suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana firdawsiya. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féete ginnaaw. Yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daax ko. Nee naa la tey fi ñu ñëw nii mooy jàmm gën si Kap Mbao. Nee naa la lañ fi doon ñëw na di seet ay mbër, waaye tey dañ fi ñëw pour seet ay coach, ndax mbër nu mu mel coach ko def. Coach moo ko déparé 10 dërëm ba 100 francs. Tey ñëw seet si coach Djiby Ndiaye, waaye gars yi xamuñu Djiby Ndiaye, coach Julli lañu xam ak coach Zador. Man laa siy wax.
Loolu sax baax na de.
Zéro zéro.
Maa lay ziar baax Idi, di ginnaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm sama ñaar waajur, di nuyu waa jàmm gën yëpp, du nuyu président Ndik Fall bu baax, du nuyu Grand Lay, du nuyu monument kës mi Moussa mi, du nuyu kës Mandaw, du nuyu kës Abdou Diouf, du nuyu ñëpp nag. Idi, di la nuyu itam baax baax baax, di am kontaan bu baax. Li nga def nii def na trop, macha Allah. Ñëw xam ni kër si làmb leen bokk, nga ñëw di leen jël si, loolu dañ si am kontaan bu baax baax baax, loolu rafetlu nañ ko bu baax baax baax.
Xam nga tey jii mënoo dugg si écurie wax mbër te waxoo coach, ndax mbër bi muy ñëw du gis papa, du gis yaay, du gis mag, du gis dara. Bu demee ba am tur lañ soo gis ñooñu, sa lépp coach bee ko yor.
Dëgg la, waaw, loolu moom dama si xam lu bëri bëri bëri, ndaxte la ma koy wax booy chaque jour, chaque jour, booy bu ñëw entraînement fii duñ gis yaay, du gis papa, du gis nijaay, du gis mbokk, du gis kenn, kenn du leen topp. Boo duñu xam sax lu ñu léewtee, waaye Yàlla mooy def ñun ñu defar leen ba ñu màgg, waaye lu sot am borom ay la suñu fexte la, suñu sant suñu borom la. Tey nga toog ci télé rek gis ma di léewtoo rek, mu leer ne kii li muy def yaa ko def si moom, loolu ab sant la, ab fierté la. Ñun loolu lañ ci am quoi, amuñu leneen dul loolu. Yàlla xam na loolu lañ ci am, loolu ab cant baax baax loolu ci am.
Mais Zador, du ma ne le 26 dimanche.
Incha Allah.
Démb am na waaju ma jëli. Muy Mor coach Diop 2. Mu am lu mu leen wax.
Waaw, maa ngi nuyu Mor bu baax, di nuyu Diop 2 moom tamit, di wax Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko wér. Di may Mor tamit, di ko wax tamit Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko wér. En tout cas dimanche yàggut, dégg naa mu wax, nee na lu cukkal ma lax ñun attuñu ko. Dafa xamul fii nekk ay ndaanaan dafa nekk de, fu monument nekk, kës monument fu nekk bii. Boo gisee Liss Ndiago durum daal yëpp, kës monument bi moo ko def si moom. Coffre beeg athlète beeg xadar bi, Mandaw mii moo ko def si moom. Xam-xam bi ak technique bi ak dal bi, kët su Abdou Diouf moo ko def si moom, ak kët su Malay ak kët su Moussa ñëwuñu. Maanaam kooku lépp loo xam ne mu si moom rek, gars yi ñoo ko def si moom. Waaw, ak magam gabaar. Xam nga kon le 26 yàggut, le 26 dina xam lépp dëgg la, incha Allah.
Waaye man li ma wax, li ma jaaxal mooy. Mooy maanaam yéen attanoo leen ko, da ngeen naan gàtt sa fu mu leen jàpp seen i mbokk la leen ngeen ñibbi. Coach bi ko wax de.
Lac Rose ak Diop de Kusut.
Nee na ay voilà, fàtte woon naa, nee na ay màgget ngeen bëree.
Waaw, d'accord, nag man moom xam nga benn affaire laa xamal. Man dama bëgg sama mbër bi bëre mooy bëre ko. Gis nga, xam nga tax Diop 2 man mu ngi Liss Ndiago seen combat bi neex ma. Ñëpp nee nañ Diop 2 pare na, ñëpp nee nañ Diop 2 am na doole, ñëpp nee nañ Diop 2 am na technique.
Ñëpp ne leen moo mën Liss Ndiago.
Ñëpp nee nañ moom Liss Ndiago. Est-ce que Liss Ndiago ban combat la mos a bëri ñu jox ko favori? Moo laal ñaa leen question boobu ñoom. Liss Ndiago amul benn combat bu mu bëree ñu ne ko yaay favori, te bu ñëwee ne différence jàpp daan dóor mu daanu caxabal, fu mu bëree ñu ni duñ ko jox favori, te bu ñëwee wane favori. Léegi nag li may wax mooy moog Diop 2 lañ wax. Diop 2, Yàlla Yàlla may wér bu jour combat ba. Léegi bañ ma ñu daan mbër, man damaa blessé woon nag, dañ maa jaay ak man xam naa leen.
Yaa ngi gaarwaale de.
Xam naa leen.
Yaa ngi gaarwaale.
Xam naa leen.
Mais coach Zador, yaa ngi gaarwaale.
Yëmbal soriwuñu.
Xam naa leen, yëmbal soriwuñu, yëmbal a ngi nii, yëmbal a ngi nii. Waaw, yëmbal a ngi nii. Déggoo li ma wax, dafa am ñaar ñoo xamante ni muy kër si monument ak Abdou Diouf ak Mandaw mii. Man du ma si dara de, man xam li sama problème mooy làmb ñoo tegal lépp man la.
Yaay lépp.
Man du ma si dara, xam du ma si dara. Man dañuy defar booy ba mu normal ne ma kër si kay yóbbu kii, su demee ne bëre nii, su ma ñu ne ko léegi gars yi wax bëreel nii.
Waaw, tey jii boo nee jàmm gan si Mbao, xel yëpp Zador lay de.
Voilà, léegi nag Zador boobu nag du si man de, dañ maa yónni rek.
Kon daal su ma déggee sax Zador kubéer la.
Kubéer dañ maa yónni rek, maanaam ña garaw.
Butéel yaa ngi si ginnaaw.
Ñooy technique.
Seet li ma métti mooy da ngaa bàyyi bañ entraînement pare nga soog a ñëw. Gis nga mandaw mi kii nii tey bu defoon gauche droite rek nga kontaan. Dama bëggoon ñu xool waa kër si mënuñu ñëw maag Diop, kër Diop mënuñu ñëw ñu contact moom avant tout.
Barke Cheikh Issa Diène, borom Diène nag la kat.
Doo may loolu ngeen, doo may loolu ngeen suri.
Yow, non, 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 damay bañ.
Billaahi, dama koy ñaan na ñëw ñu maye ko maag moom kese, loolu laa bëgg.
Kon da ngeen bëgg samedi ngeen maye ko yéen ñaar, dimanche Diop.
Man loolu laa bëgg.
Non, non, mayewuñ ko de, Djiby Ndiaye da koy daan.
Na ñëw ñu maye ko.
Après dimanche.
Man loolu laa bëgg man, c'est xam le problème bi.
Dimanche.
Dafa am loo xamante ni Non, dafa ñëw ñu maye ko maag moom.
daan Diop 2.
Waaye nag xam nga ne coach Mor duggoon na fi.
Duggoon na fi, ñu daan ko. Déedéet, moo indi bu Liss Ndiago bi muy bëre Paul, moo indi Paul.
Waaye déranger bi muy bëre Sigil.
Waaw, combat boobu ñëpp déranger bi muy jël combat boobu trop trop mu jël ko.
Waaye saa waay, dañuy waxtaan. Lépp si équipe la nekk.
D'accord naa loolu, waaye dama la moom bu muy indi déranger, ñëpp xam ne combat mook sigil ñun moom xam na daanul déranger.
Ah, arbitre loo xam ne.
Waaw, d'accord naa loolu.
Ñaar ñaar la fi ñu toll nii.
Yëmbal.
Yëmbal moo ne.
Yëmbal ma nekk, yëmbal ma ne li woon ko ëpp na yëmbal, yëmbal suñu nosoñ.
Équipe bi laa la, équipe bi, équipe bi.
Équipe bi laa, équipe bi laa.
Waaw nag.
Léegi
daan na
Daan na ñëpp.
Yëmbal dama xam seen sarax.
Ba le 26.
Yëmbal dama xam seen sarax. Te incha Allah bu neexee Yàlla, li may ma ñaan daal mooy Yàlla na Yàlla may wér ñoom, Yàlla may leen jàmm, may ñu wér, may ñu jàmm. Incha Allah bu neexee Yàlla, Liss Ndiago ak Diop 2.
C'est que lim ne ay paa ngeen doon bëre, man loolu dafa naqari ko, ay paa ngeen doon bëre.
Non, Liss Ndiago ak Diop 2, li may rêvé, li may gis nii.
Ndiago, képp ku mu bëreel dañuy wax paa la, parce que moom moo nekk xale. Xale dafa xale we quoi.
Nga ne?
Liss moo nekk xale, moo tax képp ku mu bëreel rek paa ngay nekk si moom.
Lu tax loolu?
Dafa nekk xale. Liss Ndiago bi ñu sos écurie bi boobu, ñun ñi di contact sax mënul contact ak ñun. Ñoom Léopold, ñoom, waaw, ñoom Léopold, ñoom Mansour Diop numéro 2, ñoom Sira Seras, ñoom Siri Diamaguène, ñoom Filigis. Filigis laale nag Général Malika, Général Malika xam na Filigis. Waaw, man mi maa seese woon Filigis ca boobu Filigis daa am blessure, bëttu ko jàll tànkam kii mu mbot ko. Mais Diop 2 na mu ngi doog xam na mu ngi doog am combat.
Wala yéen a ngi doog am combat.
Non, Diop 2 mooy doog am combat. Gis nga gaynde koo fekk muy nelaw nga koy fëgg di koy yee, pour man sa dee nga bëgg mu gaaw. Waaw, ci loolu lañ toll.
Ndax coach bi nee na seen dóor mu daan bi ngeen yaakaar bu jour baa du ñëw.
Noonu moom duñ ko dóor sax, dañ koy jàpp daan ko ndànk rek. Suñ mbokk la quoi, yërmande la ñu doxee ak moom, duñ ko dóor sax, dañuy bëreeg moom rek daan ko ndànk ñibbi. Nekk ñu sax di koy dóor. Diop de atul suñu dóor, dañuy bañ a teel a yàq làmb quoi, suñu dëkkandoo la. Yal na ko Yàlla defal jàmm, defal leen suñu jàmm ba dimanche ak incha Allah. Waaw, loolu lañ koy ñaanal.
Mu ni ma.
Waaw.
Dégg nga Zador lu wax?
Zador li mu wax yëpp am na lu mu ci bàyyi sax.
Waaye Mor fooy na leen nag dégg.
Mor. Waaw, xalaatam la wax rek, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm ak mboolem ñi dëkk Yëmbal, ndax tamit di wax ne Yëmbal ak jàmm gën benn dëkk bi la rek, dara xaju fi lu dul lu rafet. Di wax nag non à la violence, du dëgg. Di wax ne Diop 2 ak waa Yëmbal ñu ngi leen ñaanal jàmm bu baax, di leen ñaanal tamit defet dimanche incha Allahu rabbi.
Di leen ñaanal.
Defet, te gëm naa ne dinañ ko am.
Nga yor Liss Ndiago, petit ba grand, ndax yor mbër mu ndaw neex na?
Waaw, yor mbër mu ndaw neex na neexul, waaye yor ku mel ne Liss Ndiago moom vraiment jafewul, parce que tey jii bu dee mbër bi daa xam li mu bëgg te mu jaral ko yor ko day yomb trop. Te Liss dafa nekk mbër bu raar, bu dee entraînement du dellu ginnaaw, bu dee xam-xam loo def ci moom tey suba boo moom moo la koy fàttali ne la yaa ma waxoon lii, waxoon lii. Mu am gëm-gëm bu doy waar boo xam ne ñun xam nañ ko bu baax a baax. Mu nekk ku ñeme, ku mën bëre, ku neex a àndal tamit, ku am jom, ku am kóllëre, ku baax. Vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla fal ko cat, suturaal ko, may ko ndam. Voilà.
Yóbbante waa Yëmbal.
Waaye Yëmbal di leen woo si jàmm, nañu solu ñëw ànd ak seen mbër te daanu ñibbi, loolu laa leen yóbbante.
Question boobu laa bëggoon.
Waaw, parce que maanaam Yëmbal ak fii benn la. Boo seetloo supporteru mu Liss Ndiago yi ak Diop 2 yi parce que benn lan. Combat bi moo tax rek mu demee nii, ñoo bokkul lépp. Ñu xam ne ñaari mbër yi ñooy mayante xaalis. Tey jii Diop 2 encaissé na loo xam ne Yàlla ak Liss a tax mu encaissé ko. Liss aussi pareil, encaissé na loo xam ne Diop 2 tax mu encaissé ko. Di woo ñëpp si jàmm, di wax ne nag jàmm ji na yem ci kaw ak ci mbedd yi, waaye biir géew bi moom si kàttanu Yàlla Diop dafa am jàmm. Soow, borom soow yomb naa jëflanteel, suukar naan.
Borom soow.
Yomb naa jëflanteel, suukar naan. Su ko neexee buy ñëw mu xëppoo sax diwtiir. Njaago bu mer bi la dajel tey.
Non, non, duñ ko dóor de. Non, non, duñ ko dóor de.
Ziar naa.
Maa ngi lay ziar bu baax. Sant Yàlla bu baax waaye.
Nan ngeen waajee 26?
Le 26 jàpp daan ñibbi. Kese. Amul de, amul leneen. Moom lañ jox lépp. Ñun ñoo moom lépp.
Ak ni ngeen jógee si defet nii.
Billaay ñoo moom lépp.
Defet boobu ñu jógee moo ñu boole.
Defet dara Moo ñu boole.
Defet boobu ñu jógee moo tax ñu jël ko.
Kon dama koy dépassé.
Dañ koy jël pour jubbanti ko waat nii rek, du dara.
Billaay wallaay taalaay. Yàlla xam na ne Diop doo lu mu indi ma daan ko. Barke Seydina Mohamed.
Le 26 yàggatul.
Yàggul, gannaaw suba la.
Suba si tegu ginnaaw suba.
Jeex na, gannaaw suba la. Jàmm rek, billaahi.
Waaw, ñu ngi ziaraat bu baax. Waaw. Waaw, waa Yëmbal xamante ne. Papa Dia, jamono mi tudd Papa Dia. Laale nañ, xam na bu baax a baax. Xam naa seen sarax. Diop de lii sa ko mun 70 yoon. Du moroomam, xam nga affaire bi ñuy laay raay nii di raay këk si yi di raay raay raay. Wallaahi Diop de, Diop de. Toogal foofu rek. Diop de day daanu, Diop de day daanu ñibbi. Diop de du xeex moom, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Benn loxo la, gauche la, ñëpp xam nañ ko, benn loxo la. Loxo bi mu jiite moom lay xeexee, moom feeñ na bi yàgg ci ay combat am. Bëri na ñaari combat yoo xam ne dafa feeñ, xam nañ ko bu baax a baax. Yaa ngi dégg, ñaari kele la am, xam nañ ko bu baax a baax. Diop de Yi duñ ko wax, mais bu ñëwee du ko def, xam nañ fu ñu koy jaar, fat nañ ko bu yàgg, fat nañ fépp.
Si la ub lamb.
Ñaari kele la am. Ba pare nag tànk droite lay teg, tànk droite duñ daan. Waaw.
Waaye wax wax jàmm gën la, du samay wax nag. Mais Zador, fi ñu toll nii boo amoon message booy lancé, lan lay doon?
Waaw, li may njëkk wax rek, dafa am loo xamante ni tamit dama ko bëgg wax. Suñ ko mu écrit jàmm ngër Sicap Mbao la ñu yor. Bëri na ay mbër yoo xam ne ay ndaanaan ñu ngi fi, ay champion ñu ngi fi. Feu Rouge am na combat la 3, Yàlla ko Yàlla may ndam. Te boot na xale yi, jàppale xale yi, ñun mënuñu ko fay. Ba Zos am na combat, Océan am na combat, Yàlla ko Yàlla may ndam. Bébé Daaru am na combat, Yàlla ko may ndam. Thio Sa Daaru am na combat, Yàlla ko Yàlla may ndam. Bébé Conteneur, doom sam-sam mag bi ndeysaan. Pape Laurent am na combat tamit, Yàlla ko Yàlla may daan. Am combat mbapat yi am ni yu ndaw yi am ni combat yooyu tamit, Yàlla na Yàlla may ndam. Képp koo xamante daal su ma la limee damay juum. Yaa ngi jàmm gën Sicap Mbao, Yàlla Yàlla may ndam. Jàmm gën Sicap Mbao ngi nii, li ma wax rek mën ngeen di gis de, waaye ndaanaan yaa ngi nii de. Kii nii Kër si Moussa mi def na boxe presque ëpp na 10 ans, dem na ba championnat Gambie, def na championnat di fa nekk na ko. Man ndaw mi c'est la même chose. Kii yàgg naa bëre, ku ko xam na ko, yàgg naa bëre. Man damaa ñëw rek ñu jiital ma. Kii mooy suñu kilifa Assane. Kii mooy suñu kilifa, mooy suñu jiit, mooy suñu lépp. Tey man combat ba njëkk toog sées, Zos daa njëkk toogal sées, moom moom ma kañ dem. Kon tey su ma demee ba ñu xam ma rek à cause de ñii la. Man nag maa fay nekk di julli def spectacle, waaye ñii la de. Man xaw ma dara, boole ma jéemale dara, man xaw ma tous. Ñii gaa yi nii, man dañ may ne kaay eggal ma eggal lii. Li ma bëgg daal mooy jàmm gën, ñëw leen ñu jàppale waa jàmm gën. Ñun amuñu lu jàmm gën. Liis lii jafe na am. Xoolal ñii tey seddaay bi ñu toog fii à cause de yow. Kon ñëpp dañ laa bëggal jàmm, bëggal la ndam. Laurent Ndiago, sama Ndiago bi fii tet tet tet, kooku sama xarit la, sama nit la, sama gain la.
Koy ñaanal di si woo.
Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu baax a baax a baax. Premier grand combat am, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Gis nga Laurent, mënu ma wax si moom sax, Yàlla xam na loolu, billaahi wala taala. Ñoom Souley Gueye ngi fi, ñoom Léopold ngi fi, ñoom Abou Ndiassé ngi fi, ñoom Bébé Daaro ngi fi, Paul, gars yëpp su ma limee damay juum, mbëri ndaw ay ñoom Giro Fora, ñoom Pape Laurent, booy mbëri yëpp su ma limee damay juum. Il faut que ñu comprendre ma.
Préparer retour de Sidi Diamaguène.
Ñu préparé Sidi Diamaguène day ñëw.
day ñëw. Waaw. Sidi Diamaguène, retour de Sidi Diamaguène.
Yéen Sidi Diamaguène day ñëw ngeen.
Day ñëw champion ba.
Non, néew na journaliste yi xam Sidi Diamaguène.
Sidi Diamaguène seet Sidi Diamaguène doomu nday may xadaa seet. Kër si Mor leen laa koy wax. Kër si Mor na ngeen ne da nga wax olof nga wax nag, da nga ne sa cuukeel li mu mbalax. Cuukeel li mu mbalax nee na.
Balaxul dara.
Mbalaxul dara.
Li muy mbalax.
Dara.
Cuukeel bi mbalax.
Mor cuukeel, Mor cuukeel mu ndaw boobu lan la mën a mbalax?
Defet lay mbalax, defet.
Mor cuukeel boobu defet rek la mën a mbalax.
Mor jóge la.
Cuukeel mu ndaw boobu lan la mën a mbalax? Mor lan la def? Mor lan, Mor fan la toj?
Yaru na, baax na, mais nag deful dara.
Mor deful dara sport.
Mais soo gisee tey si yéen laa ko njëkkee, si Mor laa ko njëkkee, ñëw si yow, xëy na combat bi ko waral, waaye ñaanuma Yàlla mu yem si yéen ñaar kese, ndax buñ nee làmb Coach yi tax. Ndax dama koy wax chaque jour, dama ne mbër mi bi muy ñëw si écurie bi du gis papa, du gis yaay, moom kese la at ay xaritam am du jàmmam. Bu demee ba def ñaari combat, ñetti combat, coo topp ko, maay ndi jaayam, maay magam, maay rakkam, da ngay gis coach bi bokkatu si sa coach bi moo ko tete ba dara dul dara. Message boobu laa bëgg nga lancer ko pour yeneen ñeneen ñi nga xam ne ñoo yor mbër yi, bàyyi xel si loolu bu baax a baax a baax.
Waaw, li may wax rek ba dafa laa xam ne susuma mbër yi laay waxal tey amoo lu sa kës. Mbër dañ koy fay xaalis sax, fay ko benn jox avance, mu dem jox mara bi 50 000 francs. Kës bi lay entraîné guddi ba soo ngoon nga bàyyi ko seetaan ko noonu. Te moom de kës bi moo la mën a ñaanal ba Yàlla may la ndam. Kon fàttaliku loolu kës yi. Ñun nag kës jàmm gën si Gambaaw, Yàlla moo ñu may ñun toppee ñu xale yi ngir xaalis. Ñun bokk ñun ñoo lañ mel. Fii kenn ku ne yaa ngi si liggéey. Kii taxi la yor, kii ay béton lay jaay, kii sànc ay sànc la yor, kii menuisier la, man damay réparer machine. Ku ne sa métier la yor.
Jàmm gën Yàlla moo ñu nattoo làmb daal.
Yàlla moo ñu nattoo làmb rek, waaye soxla ñu dërëmu kenn. Amul mbër boo xamante soxla ñu dërëm. Xam lu suñu sac tey su lay gaynde jël na avance faj ci papam, loolu sac la. Liss Ndiago jël na avance tabax seen kër.
Macha Allah.
Sac la.
Waaw.
Abou Ndiassé jël na xaalis fay location. Jéen bu déggoo comment bi passé dafa jël avance dama fay papam location. Barke alxuraan.
Mara jël na jabar takk avance taxi jabar.
Mara jël na avance taxi jabar. Mara ko dëgg yow ko dëgg. Mara jël na avance taxi jabar.
Bu nga demee bay wax ñee li ñu def, da nga wax Mara li mu def.
Waaw.
Donc jàmm kat.
Saa daaru ak Océan dañoo jël avance, jël xaalis bi ak bébé daaru jël xaalis dem hôpital jënd fa ay vento jox ko hôpital bi. Te loolu ñu bëri yëguñu ko sama kanam. Bëri na am ñoo xam ne mu bëri yoo xam ne li yëpp équipe jàmm ngeen si Gambaaw mënu ma ko compter. Tey mbës laa mbës ak Paul, tey équipe bi li ñu fajoon ñoo ko jënd jox ko équipe bi. Boîte pharmacie ñoo ko jox ko équipe bi. Xool lu rëy la ñu def loolu.
Sëriñ Baara ñu ngi koy woo ci combat Liss Ndiago bi.
Waaw, sëñ Baara mi ngi koy woo ak benn ak sama benn mara boo xamante ni kooku sama mara la man. Waaw, man sama mara bi dama koy sama mara kooku sama sponsor la, sama mara bi. Muy waaw, mooy sëñ Ñas. Sëñ Ñas. Sëñ Ñas, non kii code la. Sëñ Ñas borom guy gi. Sëñ Ñas borom guy gi dama kooku non kooku ay làmb di kooku chaque làmb daf may woo ni ma làmb nii demee ak nii demal. Tey damay woo kës tey doo julli de, nii la ma koy waxee. Kës tey doo julli de, ma ko lay wax sëñ bi mu tey kay tey doo julli tey ma kës tey wax dama sëñ bi dama boo demee di nga julli de. Seede Yàlla nii la ma ko waxee nii. Sama combat bi passé am na benn boo xam ne dañu ko takk, daf ma woo téléphone ne dañoo takk booy bi. Man gëwuma sëriñ nag quoi, waaye kooku maanaam sëñ Ñas man dafa maa doylu, dafa am lu ma wan quoi. Moo tax li may wax kës yëpp nag nañ jàppale xale yi. Billaahi man Waaw, waaye dafa am benn affaire ma wax.
Xale yi nañ jàppale coach yi.
Man toog naa sama place, benn maire ñëw indi xaalis, billaahi wala talaay, ni ma li maa la ko may, maa la ko may. Ma ko lii nag mu ma sama doom da doon sàcc agressé, ba mu duggee ci làmb ji ba léegi nga wutal ko combat si la bàyyi lépp. Barke alxuraan la la gën, billaahi wala talaay, yëkkati xaalis jox ma. Ay maire dañu ñëw ba si man dama sant dama gëm sama doom yi. Léegi xoolal, xam nga laay wax booy, man damay nax booy, damay mbër ne ko kaay mbër nga ma ko am boo nekk boo bëggee nekk mbër, soo bëgg am doole am na heure boo xam da nga koy tëdd, maanaam 20 heures mu la fekk si mbedd mi. Booy 20 heures ñu tëdd, booy xool maanaam damay naxtaan booy naxtaan ba booy yu bàyyi lu bëri. Te am na booy yoo xam ne billaahi su ma la waxoon booy yi lu ñu doon def da nga yéemu ci Yàlla.
Man kay fii la ma fekk ndax.
Yoo xam nga dara.
Ndax fora bi yor naa saret.
Waaw, jeex na. Am na booy yoo xamante ne tey soo gisee man ma tuddee sama bopp Zador, xam naa doo dugg ko si moom. Xam nga dama tuddee sama bopp Zador, man ay dama ko woo, dama ko yaakaar xam nga lan, bëgguma mu jox ma xaalis, man soxlawu ma xaalis, soxlawu mu recevoir ma ngir Yàlla na ma wutal ay booy combat. Am na booy yoo xam ne si ma lañ am yaakaar, te tey booy su ma leen wutal combat dañuy nekk si dañuy dem dañuy def nak sudu noonu. Na ma jox booy ay combat, man soxla ma dara, soo man am naa xaalis, maa ngi liggéey, maa macha Allah. Waaye combat yi man maay dem seen gis ma CNG, maa ngi ñëw bàyyi sama liggéey ni wutal booy combat. Xamul tax dama xam ne booy ma leen seetaanee booy dañuy def nak sulu noonu, te jàmm gën a ñun amuñu dara.
Et puis Sador ñu koy wax ne bëgg yëg moo koy fay.
Waaw, dañuy dimbali ngeewu su
Écurie bam dëgg depuis écurie ba mu départ ba léegi, kër si Sador, kër si Sador mu lu nekk mu koy daj, lu nekk mu koy dégg, ñu naan ko ñuy defaruñ dara, changé sa tur bi nangam sangam ca moom soxlawul soxluñ ko defal parce que moo ngi am, moo ngi tedd, moo ngi liggéey. Mais nañ ko jàppale côté bu ñu ko jàppalee baax na, jàppale ko sa ay booyam di bëree baax na, jàppale ko ci côté moyen baax na, parce que it nit bu la bëggee daal da nga ko war a yëg quoi. Loolu tam ñu ngi ciy woo ñoom waa Sador, ñoom Assis Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, waaw, di leen wax ne Djiby Ndiaye mi, waaw, parce que bëgg yëg moo ko dafa sonn ci ñoom yi xaj na xamuñu ko wala kiiwuñu ko, mais secteur Diamaguène bii nii yëpp foofi Moom lim leen fi présenté sax, ñoom xam naa buñ fi duggoon lañ koy doog a xam quoi. Waaw, bés buñ dugg doxoon ba dugg côté bii la ñuy xam kii lan la leen jariñ fii. Waaw, bëgg nag yëg moo koy fay quoi. Lu nekk moo koy def nag.
Amul sa ay kilifa ngeen. Waaw, kaddu gu mujj.
Kàddu gu mujj mooy jàmm gën ñun benn sponsor lañ am muy Fora. Di gërëm waa Fora bu baax a baax ba baax. Fora xeebuñu kenn, mbër bu ndaw sax boo demee jox la yàpp, jox la xaalis, ne la dama si yoon. Kon di sant waa Fora yëpp, di jël nuyoo bi di ko ci loxo Laay Njaay, Laay Njaay bu Fora. Kooku ñun amuñu fayam boo yëpp. Tey am na mbër yoo xam ne moo leen jël ñuy liggéey si moom. Kon di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax man affaire du man, affaire yi si ñett ñi la, si mën lay kër si Moussa, kër si Moussa bu gàtt ak monument ak kër si Abdou Diouf mii, Mour Fall mii ak Gabar, lépp ñoo la. Man du ma si daara nag. Di sant Yàlla bu baax baax, di am kontaan bu baax.
Ak mbër yi def.
Waaw.
Ak mbër yu bëri sax dañuy.
Di wax nag képp koo xam ne yaa ngi jàmm gën Sicap Mbao, Yàlla na Yàlla may ndam. Képp koo xam ne yaa ngi jàmm gën, Yàlla may ndam. Waaw, béton armé ñëpp amuñu seen fay. Jiili ñëpp amuñu seen fay. Ku ma limul nag maa ngi jigul baax, xam ne maa ngi damaa juum. Am nañ kontaan bu baax a baax a baax. Di wax Diop de sama ñaar rakk yi mënu ma xañ de.
Ak borom cugal bi mbalax.
Borom cugal bi mbalax.
Diop de la mais borom cugal bi.
Mi ngi noonu comme ni nga di wax nag, yeneen coach yi na ngeen xaar. Tey damaa déparé si coach Mor, ñëw si coach Zador, waaye yeneen coach yi nañ xaar. Xàmmeewu ma nag combat bu ndaw la wala combat bu mag, déedéet. Damay ñëw pour coach yëpp. Mun nga bañ a am combat sax, ma wala téléphone ne damaa bëgg ñëw waxtaan ak yow si équipe bi, si xale yi at yooyu. Waaw, xaaruma si dara nag, ndax man at yéen ñoo bokk liñ teen bi sa faaw ñuy séddoo ndox mi. Di bëggeewaat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Waaw.
Heure bii nii nga génn itam, seddaay bii nii nga nekk fii nii pour benn kii ca fayuñu la dara. Loolu itam ñu ngi lay gërëm, di lay sant, di lay ñaanal fépp fu ñuy dégg média, Yàlla ngeen dem fu gën a koy foofu incha Allah. Yàlla ngeen dem fu gën a koy foofu incha Allah. Waaw, di ñaanal Liss Ndiago ndam, di ñaanal Diop de defet na am defet daanu jàmm incha Allah, dem ñibbi beneen yoon, Yàlla may ko ndam incha Allah. Mais bii da bii jàmm gën moo soxla, di woowaa jàmm gën yëpp nag, di woowaa jàmm gën yëpp.
Xam nga la moo neex Xam nga lu neex ci làmb Làmb ji li moo ci neex mooy àdduna bi yëpp danoo jox kële Diop 2 ne moo sut, moo ëpp doole, moo nekk ci yoon, moo am mbooloo bi, moo def lépp.
Ñëpp nañ ñëw jàppale ko incha Allah, Yàlla may ko ndam.
Loolu moo ñu neex ci combat bi. Làmb ji sax danoo faral Diop 2. Làmb ji danoo fay li xaalis bu bari pour na bëri Diop 2, bu ko defee Diop 2 bu amee li muy am dem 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 yoonam ci kaw. Waaye incha Allah rabi, Eumeu Sène Balla Gaye bu njëkk ba, làmb gépp danoo jëloon Balla Gaye jox ko favori, Eumeu Sène ñëw xonkal bët yi, teg bakkan daan. Incha Allah dañuy xonkal suñu bët bu mu xonk coy, teg bakkan daan Diop 2 dem ni biir soobee Yàlla.
Souleymane mi ngi noonu, di bëggee waa Simal, di bëggee waa Simal bu baax a baax a baax, di bëggee waa Joal, Fadiouth, Fadial, Djirnda, Bassoul ba Faria. Waaw, Petite Côte bi yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar. Tout droit lay doon Souleymane ba arrondissement Fimela nañ dem.